Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm tey di ko sakku ci yéen. Waaw, dañu bëggoon ñëw, même bu dee lu tuuti la, pour leeral rek li lent yi Lamine Touré doon indi fii démb. Dañu bëggoon ñëw, même bu dee duñu guddal, incha Allah, leeral rek yenn ci lent yi. Waaw, loolu lañu bëggoon ñëw di ko leeral léegi. Waaw, suñu gisee parfois dañu xaw a yéex tuuti bi mu waxee moom Touré, ñu xaw a yéex ñëw ci leeral li mu indi wala ci tontu ko. Loolu dañu bëgg a topp rek comme ni Imam Ali defoon bi muy rey yéefér boobu, yéefér bu mag boobu mooy Amru bnu Abdi Wuddin ci gazwatul Xandaq wala gazwatul Ahzab. Ñëpp xam nañu bi muy door kooku mooy Amru bnu Abdi Wuddin, ba boobu ba Amru daanu ci suuf, mu war ko rëy, moo rëy moom Imam Ali alayhi salaam, mu taxaw lu yàggate rëyu ko, ba yenn ci sahaaba yi toog di wax: kii lan moo ko tere rëy kii? Li mel ni Xuzayfata ibnul Yamaan nekkoon na di wax loolu, ba Yonent bi alayhi salaam, alayhi salaatu wassalaam, wax Xuzayma, yaani Xuzayfa: max yaa Xuzayfa, max yaa Xuzayfa, defal ndànk yow Xuzayfa, fa inna Aliyan alayhi salaam sa yazkuru sababa waqfatihi. Mu ne xamal ni Imaam Ali day wax lan mooy sabab li mu taxaw lu yàgg te reyul kii, mooy yéeféer bu mag bi. Aywa, summa innahu darabahu. Gannaaw loolu ñu xool wala ñu gis Imaam Ali rey ko moom Amru bnu Abdi Wuddin. Gannaaw bi Imaam Ali reyee Amru, fa lamma jaa sa'alahu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bi Imaam Ali ñëwee, Yenent bi laaj ko an zalika, laaj ko lu taxoon mu taxaw lu yàgg te war a rey kii te reyu ko, lu tax mu def noonu moom Imaam Ali. Fa qaal, mu tontu moom Imaam Ali mu ne: kada kaana, moom Amru nekkoon na, satama ummi, nekkoon na di ma saaga ndey, wa tafala fi wajhi, muy tufli ci sama kanam. Bi ngeen gisee ma taxaw lu yàgg te réew ma ko, may tiim, ma koy tiim te réew ma ko, li tax ma taxaw lu yàgg ndax moom Amru daa nekkoon di ma saaga ndey te di tufli ci sama kanam. Bi mu defee loolu nag, fa xasiitu, man ma ragal, an adribahu li xazzi nafsi, ma ragal balaa ma koy rey fekkee li ma mer ndax li mu saaga ndey ak li mu tufli ci man moo ko tax, wala loolu bokk na ci li tax ma koy rey. Ngir ragal loolu moo tax ma taxaw lu yàgg te reyu ma ko. Moo tax fa taraktuhu, yaani fa taraktuhu, moo tax ma bàyyi ko, hatta sakana ma bii, ba sama mer wàcceeku, ba loolu deñ ci man. Summa qataltuhu fillahi, ginnaaw loolu nag ma rey ko, fekki Yàlla rek a tax ma rey ko. Loolu moo taxoon ma taxaw lu yàgg te reyu ma ko. Comme ni Imaam Ali alayhi salaam waxoon bi muy rey Amru bnu Abdi Wuddin, ñun aussi tànk boobu rek lañu bëgg topp. Ndax sooy déglu li kii di wax, mooy kii Lamine Touré, sooy déglu waxam, wallahi mer moo lay jàpp. Ndax da ngay gis nit kuy wax lu mu xamul dara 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 dara, da ngay gis nit kuy wax lu dul dëgg, da ngay gis nit kuy ñame Yàlla, ñame sos, di wax di sos, da ngay gis aussi nit kuy wax, kuy jël kàddu yu ñaaw yu ñagas di ko jëmale ci nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu, danga koy gis ci waxam. Da ngay gis nit koo xam ne li muy wax yépp ngir jaxase la, ngir jaxase diggante jullit yi la. Lii nag soo ko gisee, soo moytul da ngay mer. Moo tax kooku soo ko bëggee tontu ci saasi yi, mun na am nga tontoo ko fekkee ci sa bakkan nga koy teg. Moo tax nag même moom su waxee ba pare, dañuy xaar ba ñu dal, dañuy xaar ba mer boobu wala loolu ni mu mettee ba loolu jeex ci ñun, ñu doog a ñëw di ko tontu. Ñu defe ko ngir Yàlla kese, ñu defe ko te Yàlla rek a tax. Loolu moo tax ñu xaw a yeex tuuti parfois ci tontu li muy wax moom Lamine Touré, ndax bëgguñu tontu ko fekkee suñu bakkan bokk na ci lu tax ñi koy tontu. Dañu bëgg lépp lu ñu wax ci li muy wax ni moom mu nekk ngir Yàlla kese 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 moo tax ñuy wax, incha Allah.
Comme toppoo dañuy def loolu ngir toppoo tànku imaamu Ali alayhi salaam li mu waxoon bi muy rey Amru ibn Abdu Wuddin, muy ixlaas boobu. Même ñun ci ixlaas boobu lañu bëgg a topp. Moo tax nag parfois day wax ñu toog lu xaw a yàgg tuuti duñu ko tontu, wala parfois ñu xaw a yéex a ñëw pour tontu wala pour leeral li mu indi moom Lamine Touré. Lii moo ko tax. Waaw, dañuy dégg nag ñi bëgg la Yàlla Lamine Touré ci silsilam bu ñàkk solo bi muy def nii, ñu ne li tax moom Lamine di def silsila bi, ñu ne daa am yenn riwaaye yi ñëw ci téere sunna yi. Riwaaye yooyu suñu ko waxee dañuy teg loxo ci suñuy gémmiñ. Mu ne nag moom dafa jóg pour bëgg a wone nit ñi wala jàngal nit ñi, wone leen riwaaye yu mel noonu ñëw na ci téere chia yi. Ñu ne lii moo tax muy def silsila bi. Ñi bëgg a rafetal silsila bi wala ñi ko bëgg a défendre, ñi ko bëgg a layal ci silsila bi, ñoom lii la ñuy wax. Waaye suñu xoolee bu baax dañu xam ne silsila bi wore na lool ak li ñuy wax. Li ñu woote wu moo ko tax a jóg. Waa dafa mel ni Yàlla ko yaali rek. Même suñu jëlee ñaari silsila yu passé yi rek, silsila bi mu defoon semaine bële bu passé, dafa ñëwoon indi waxi Malik ibn Nuwayr. Mu ne ci Malik ibn Nuwayr la ñëw. Bi mu indee wax Malik ibn Nuwayr, dafa wax moom Lamine, mu ne ahlu sunna dañuy wax, ñoom dañuy wax ne Malik ibn Nuwayr murtad la, moo tax ñu rey ko. Mu wax lii ba pare, mu ne chia yi nag ñoo wax ne Malik ibn Nuwayr du murtad la, moom jullit la. Xaalid def koo rey fekke moom jullit la. Mu ne lii chia yi ñoo ko wax, te ñoom dañu sosal Xaalid, dañu wax lu dul dëgg. Nii la waxee woon ci bés boobu. Xam nga su fekkoon moom li ko tax a jóg mooy day indi riwaaya ci ahlu sunna ba pare ñu indi riwaaya yu mel noonu ci téere chia yi, loolu kay wure na ak lii, loolu kay du lii. Mais moom nii la def, lii la wax. Bi mu waxee loolu ba pare mu ne waa chia yi aussi ñoom ñoo wax ne Xaalid gannaaw bi mu reyee Malik bun Nuwayra day sëy ak soxnam. Mu ne lii chia yi ñoo ko wax, fekk du dëgg. Mu ne chia yi dañoo bëgg a sosal Xaalid ibn Walid. Silsila boobu lii la ci waxoon moom Mouhamadul Amin, muy Lamine Touré. Te gannaaw bi ma waxee lii, ñépp gis nañu loolu li mu wax noonu du dëgg. Même bëggoon na wax ne day dem ci teere chia yi pour bëgg a indi foofu lu jëm ci chia yi dañoo wax ne Malik bun Nuwayr murtad la. Aywa, ñépp gis nañu bi mu dem foofu li mu indi nu mu mel, ñépp gis nañu ko. Ci Seexul Mufiid li mu indi woon foofu, wone nañu ko. Lii moom daa nekkoon di def naqd, loolu moo tax muy waxee noonu. Gannaaw loolu mu dem ci Allaama al Majlisi ci Bihaarul Anwaar, mu ne même foofu Allaama al Majlisi dafa wax foofu ci Bihaarul Anwaar Malik ibn Nuwayr murtad la. Loolu aussi wone nañu ko loolu du dëgg, ndax dañuy indi kooku lan la wax ci Bihaarul Anwaar. Kooku dafa wax ne Malik ibn Nuwayr nekkul murtad. Loolu dafa koy weddi moom Allaama al Majlisi. Même moom Touré, gannaaw bi mu ñëwee mu ne day ñëw pour wax, pour def, yaani pour indi waxam ci li ñu ko defoon raddu. Même moom def na taqrir li Allaama al Majlisi wax ci li jëm ci deewu Malik ibn Nuwayr. Même loolu moom waxaat na loolu li kooku li Majlisi wax. Même moom dafa ñëw weddi boppam li mu waxoon bu njëkk ba, mu ne li mu waxoon Allaama al Majlisi dafa saxal Malik ibn Nuwayr murtad la. Loolu mooy wane ne lu ñu wax ne lii moo tax silsile bi di jóg, loolu moom duñu ko gis ci silsile bi, wallahi loolu moom duñu ko gis ci silsile bi. Même suñu xoolee foofu loolu la ñuy gis. Bi mu waxee loolu, bi mu sosal siya yi, ñu wax lu ko neex ci bànneexu bakkanam, ñu teg ko ci bànneexu bakkanam, mu ne siya yi ñoo wax lii, dañu ko won, ñu won jullit ñi ñépp lii du siya yi ñoo ko wax, lii jullit ñi ñoo ko wax. Ñu indi li ñëw ci téere siya yi, yaani lu ñëw ci téere sunna yi, li ñuy wax lu jëm ci Malik ibn Nuwayra, naka la ñu koy reyee. Aywa, ñu indi riwaaya yooyu yëpp, da ngay gis Malik ibn Nuwayra mii Jullit la woon. Même di Xaalid di koy rey, moom ci boppam dafa wax ne moom jullit la. Loolu la wax ak Xaalid, te lii ci téere sunna yi la nekk, te moom dafa waxoon ne téere yi ñoo ko wax. Loolu la waxoon. Bi Xaalid ibn al-Walid reye ko ba pare, même ñi nekkoon défendre Xaalid, même ñooñu waxuñuy Xaalid dafa rey koo xam ne yéeféer la. Déedéet, dañuy wax ne Xaalid ijtihaada la def, waaye muxti la. Même ñooñu ñoo taqrir loolu. Même Umar ibn al-Xattaab ñu indi waxam, moom ci boppam moo wax Xaalid yow rey nga jullit. Lii yépp gis ngeen lu mu waxoon moom Lamine Touré, mu ne chia yi ñoo ko wax. Loolu du dëgg, dafa sosal chia yi. Li mu waxoon aussi chia yi ñoo wax ma gannaaw bi Xaalid reye Malik ibn Nuwayra dafa seeg jabaram, ñu indi ci téere sunna yi, ñoom ñépp ñoo wax loolu. Yi ñu indi nag dañuy indi riwaaye yi ñu indi yépp dañuy wax ne gannaaw bi mu ko rey dafa si yàq soxnam moom Xaalid ibn Walid. Aywa, loolu bi ñu ko indi rek ñu gis kii lu mu waxoon lu dëgg. Kon suñu waxee silsile bi li ko tax a jóg mooy wax ci téere sunna yi li ñëw foofu, mu dem ci téere chia yi ñu wax li ñëwoon fii ñëw na fale. Loolu moom nekkul ci silsile bii de. Même waxtaan boobu noonu la demee woon. Suñu xoolee waxtaan bi passé démb bi, aywa, loolu ñi wax ne silsile bi lii moo ko tax a jóg, wallahi dañu ko gis ci loolu. Ndax démb bi mu ñëwee ci masala fiqhi la dem, mooy gannaaw bi imam waxee ni wala dallin wala dallin, ndax dañu war a wax amin wala. Bi mu ñëwee mu indi ci ahlu sunna, loolu moo saxal foofu ci mazahib ahlu sunna, ñoom su imam waxee wala dallin dañu wax amin. Mu indi loolu ba pare mu bëgg a wax ne même ci chia soo demee foofu da ngay fekk ñoom loolu moo fa nekk, mooy waxtaan démb bii. Même léegi dañuy gis léegi ñu xam ne li mu wax foofu wala li mu wax noonu du loolu moo am, loolu du dëgg. Loolu aussi mooy wane ne li ñu woote woo mooy lii moo tax silsile bii di jóg. Wallahi loolu moom nekkul lu mel noonu, wallahi loolu koy ware na lool ak li nekk xaqiiq bi. Li nekk dëgg kay, li nekk dëgg dëgg dëgg, mais du loolu la ñuy gis ci silsile bi. Silsile bi kay li ko tax a jóg, waaye silsile bi kay ci dëgg-dëgg li ko tax a jóg, loolu ñëpp xam nañu ko. Li ko tax a jóg mooy dugal noonu ak mbañeel ci diggante jullit ñi. Lii kese kese moo tax silsile bi jóg. Ndax soo xoolee fi muy commencé ak fi muy jeexale, doo gis lenn lu dul loolu. Doo gis lenn lenn ci wax lu dul loolu, lu dul bugga dugal noonu ak mbañeel ci diggante jullit ñi. Moo tax sax parfois ngay gis mu wax dara, muy wax masail yi dem ci firaq wala ci madahib, mu bëgg a indi waxi Cheikh Ibrahima Niass wala yu mel noonu. Lu tax mu koy def? Mu bëgg indi Cheikh Ibrahima Niass wax na lii ci chia yi. Parfois da ngay dégg wala da ngay gis mu def noonu. Lu tax mu def noonu? Dafa bëgg a ñenn ci chia yi ñëw attaqué Cheikh Ibrahima Niass, ndax xam na su defee noonu, su fekkee ñooñu def nañu réagir bu mel noonu, suñu ñëwee attaqué Cheikh Ibrahima Niass, taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi noonu day dugg diggante ñoom ak chia yi. Lii moo ko tax a jóg, du leneen. Te ñëpp xam nañu moom du taalibe Cheikh Ibrahima Niass, moom taalibe Sang Njaay la, loolu ñëpp a ko xam. Waaye dugal noonu ci diggante nit ñi moo tax mu def silsile bi. Silsile bi loolu moo ko tax a jóg. Parfois ngi gis mu indi waxi borom Tuuba, muy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba. Aywa, parfois mu indi waxi Maam Alhaji Malick. Te ñii ñépp gëmul, moom gëmul kenn ci ñi. Day indi rek. Lu tax mu koy indi? Bëgg a jaxase nit ñi, bëgg ku taxaw wax ci ñooñu, wala ku taxaw weddi lu mu indi. Mu bëgg a wax ne kii mu ngi weddi maam borom Tuuba wala kii mu ngi weddi maam Alhaji Malick. Moom ci loolu lay dem vraiment. Moo tax silsile bi nag, aywa, demul lu dul ci bugg a féewaloo wala ci bugg a dugal noonu ak mbañeel diggante jullit ñi. Moo tax man ni ma ko gisee, aywa, kii moom day dimbali seetaan rek.
Comme ni Yàlla waxoon, innama yuridu cheytaan an yuqia baynakum al adawata wal bagda. Comme ni Yàlla waxoon, cheytaan yi dee mbëggeelam wala li mu bëgg moom dugal seeni diggante mbañeel ak noonu. Même moom ci silsila bii noonu laa gisee muy doxe, gisuma ci lenn lenn lu dul loolu wallahi. Même seytaane am na li ko, am na fi ko jaareloon, même moom am na fi mu jaar, fi mu ko bëgg a jaareel. Ci silsila bii la bëgg a jaareel, ci indi waxi mag ñi, mu ne wax mag ñi ñoo wax lii ci ñii, wala mag ñi ñoo wax lale ci nene, pour bëgg a féewuloo nit ñi, pour bëgg a dugal noonu ak mbañeel ci diggante nit ñi. Loolu kese kese moo tax silsila bi jóg. Waaye alhamdulillah, ñu baari ci nit ñi comprendre nañu loolu wallahi. Moo tax ay fasal rek la ci jël ci silsila bi. Comme ni ñu xamee seytaane bi mu jógee di def loolu, lu baari ci fu muy jógee pour féewaloo nit ñi, aywa, échec la ciy jël. Même moom lu baari ci li muy def, aywa, échec la ciy jël. Ndax bi mu commencé lii léegi mu mat at, ñun dañu xam bu baax a baax a baax muy dem. Waaye depuis bi mu commencé ba léegi échec rek, échec sur échec, échec sur échec. Ndax ñu bari ci nit ñi comprendre nañu loolu wallahi. Ñu bari ci nit ñi comprendre nañu bu baax a baax a baax kii lu muy dem, li muy def ak li mu bëgg a indi ci nit ñi. Ñu bari comprendre nañu loolu. Moo tax aywa loolu dañu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu. Ndax moo tax ñu bari dañ ko bañ a topp ci loolu. Ndax li muy def nii lu yomb a def la. Dégg naa dem benn boroomi xam-xam di wax loolu. Li muy def nii mooy tuddee ko silsil, ñëw di indi ci téere yi, lii ñëw na fii, lii ñëw na fa, lii kay ñépp ko mën a def. Li yomb a def la wallahi, ñëpp mun nañu ko def. Li muy ñëw di saaga boroomi xam-xam chia yi wala di saaga magum chia yi, di wax ci ñoom lu ñaaw, li ñépp ko mën a def. Te ñépp ñi nekk fii ñépp dañoo xamante, kenn ku ci nekk xam nañu fan nga wéeru, xam nañu kan mooy sa mag ki nga bëgg ñu wormaal la ko. Aywa, kan mooy sa mag koo xam ne suñu ko waxee lu ñaaw da ngay mer, ñépp xam loolu. Kon su fekkee nit ñi dañoo xamante, aywa, ku nekk xam nañu kan mooy sa mag ki nga bëgg ñu wormaal la ko. Su fekkee yaa ngi taxaw di saaga mag yeneen mag ñi wala di leen wax lu ñaaw, aywa, ñoom su fekkoon dañu nur ak yow, xam nañu naka la ñu fayee, xam nañu ban mag la ñuy wax lu ñaaw nga mer, waaye duñu la topp ci loolu. Ndax suñu la toppee ci loolu mooy am nga sa saw, ndax loolu nga bëggoon. Moo tax nit ñi bi ñu comprendre loolu, loolu moo tax ñuy wax loolu sant Yàlla la wallahi, ñu bari comprendre nañu loolu. Kon silsila bi nag lii moo ko tax jóg, du leneen. Waaw, suñu waxee ni moom li ko tax a jóg mooy moom dafa bëgg a indi li nekk ci téere chia yi pour bëgg a jàngal nit ñi, pour bëgg leen xamal li nekk ci téere yooyu. Nit kay balaa ngay jàngal dara nga xam ko, balaa ngay jàngal dara nga jàng ko. Moom jàngul téere chia yi, moom xamul dara ci téere chia yi. Lii waxuma ko rek ngir wax, dama ko wax ci preuve yu leer laa ko teg. Ndax li taxoon mu daanu ba takfiir imaam Ali alayhi salaam, ñàkk a xam, ñàkk a xam rek moo ko taxoon daanu foofu. Ndax lii muy def nii ñëpp ko mën a def. Fi ñu nekk nii, zamano bi ñu nekk nii, internet moo ngi nii, yomb ba de, da ngay dugg rek léegi nga def recherche, nga gis benn riwaaya, nit ñu maanuwul ñu indi riwaaya boobu ñu coupé ko, ñu daggate ko, wala ñu indi ñu jox ko beneen maana bu dul maana bi muy waxee. Ñu toog ci riwaaya boobu ñu ne def ñoom dañu def radd. Yow ngay dugg ci loolu nga indi yooyu, nga bugg a sukkandiku ci loolu, nga ne yow it da ngay jàngale wala da ngay def radd. Képp ku jëlee, képp ku jël yoon bi, képp ku ko jël chaque jour gàcce nga ciy jël. Mais comme moom rek, moom yoon boobu la jël. Moo tax li taxoon mu takfiir imaam Ali alayhi salaam, ñàkk a xam, du leneen. Ndax riwaaya boobu bi mu indi woon mooy fi imaam Ali di waxee ana al awwal wal axir wal zahir wal batin, mu sukkandiku ci loolu mu ne li imaam Ali wax lii lu bon la, lii moo wane ne moom woote na ab Yàlla la, mu ne lii moo wane ne moom weddina alquran, Ndax Yàlla ci Alquran dafa wax ne huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin. Xam nga su fekkee woon moom xam na dara ci téere chia yi, foofu day xam du loolu, ndax Imaam Ali moo firi wax bi ci téere chia yi la nekk. Lii moo wane ne moom xamul dara ci téere chia yi ba mu koy jàngal. Lii benn ci firnde yi, lii moom ma ko def. Def na leneen, def na leneen. Aywa, bi muy ñëwee pour bëgg takfiir Abi Talibin alayhi salaam ak yaayu Imam Ali mooy Fatimata bintu Asad, loolu musuma dégg kenn wax ko lu dul kii di Lamine Touré. Man gis naa ñi bañ Imam Ali ñu baari, waaye musuma dégg kenn di takfiir yaayu Imam Ali. Mu ne Fatima bintu Asad moom yéeféer la, ci yéeféer la génne àdduna. Musuma dégg kenn wax ko lu dul kii di Lamine Touré. Lan moo ko daaneel foofu? Ñàkk a xam, réer moo ko daaneel wallahi. Ndax foofu dafa ñëwoon ci benn téere chia, mu indi foofu benn riwaaya boo xam ne day wax lu jëm ci ziwaaj diggante Imam Ali alayhi salaam ak Fatimata Zahra alayha salaam. Riwaaya boobu ci ziwaaj la doon wax. Mu indi riwaaya boobu, mu ne Imam Ali mu ngi fii di wax ne yaayam Abi Talib ak yaani yaayam Fatimata bintu Asad ak Abi Talibin baayam, ñoom ñépp dañu yéeféer te dañu dee ci yéeféer la ñuy dee. Te même loolu nekkul ci riwaaya bi aslan, moom moo ko sos dugal ko ci riwaaya bi. Lan moo ko daaneel foofu? Ñàkk a xam. Ndax riwaaya boobu dafa gis riwaaya bi ci téere chia rek, mu yaakaar ne ci riwaaya chia yi la bokk, te fekki riwaaya boobu du riwaaya chia. Ndax bi mu waxee loolu moom kii di Lamine Touré, lii dañuy bëgg a wax ne kii xamul dara ci téere chia yi ba mu koy jàngal. Bi mu waxee loolu dañu koy woo, ñu ne kaay kaay, yow da nga xamul rek riwaaya bi ngay wax nii, même borom téere bi balaa ngay wax ci téere jàmbur, xoolal kii borom téere bi lan téere bi ci lan lay dem. Ndax soo jëmee ci muqaddimam, moom borom téere boobu dafa wax waxam bu leer, mu ne ci téere bi lu gën a bari ci li muy dugal ci téere bi riwaayaat ahlu sunna la indi, moom moo ko waxal boppam. Ñu indi loolu ñu won ko. Bi ñu defee loolu ba pare, mu ne ñu won ko riwaaya bi nga indi nii, moom borom téere bi mu ngi wax foofu ci bunt bi muy wax riwaaya bi, dafa wax ni riwaaya bi ci manaqib bu xawaarizmi foofu lañ koy jëlee. Riwaaya boobu du riwaaya chia, riwaaya sunni la. Ci téere boobu xawaarizmi manaqib foofu la jëlee riwaaya bi, te moom borom téere bi wax na loolu. Yow dangaa ñëw bàyyi fi riwaaya bi commencé dem ba diggante ba dem ba fu ma neex, fu ma neexee nga fu ma la neexee nga jël foofu. Te loolu après rek moo tax ngay def loolu. Bi ñu la wone loolu, ñu indil la téere boobu mooy manaqib bu xawaarizmi, ñu indil la riwaaya boobu ci téere boobu, ñu won la ñu ne riwaaya bi mu ngi nii, bii riwaaya moo nekk noonu. Kon jarul ngay ñëw fii di wax ne ay xool leen chia yi lii la ñuy wax, Imaamu Ali mooy wax fii, moo wax fii nii. Ñàkk a xam. Xam nga ku mel ni koo xam ne chaque jour nii lay waxee ci téere chia yi, kooku suñu waxee dafa ñëw pour jàngal nit ñi wala wone nit ñi li ñëw ci téere chia yi. Ah, loolu dafa ñu jaaxal, ndax ku xamul naka la mën a xamee, naka la mën a nekkee di joxe xam-xam? Moom dafa xamul. Ginnaaw loolu defaat na lu gën a grave loolu, ndax dafa gis benn riwaaya. Gannaaw loolu mu def lu gën a grave li mu defoon, lii wone ne moom xamul dara dara ci téere chia yi. Loolu matul sax une semaine. Moom dafa ñëw gis benn riwaaya ba mu gis ci Imaam Muusa al-Kaazim di wax benn nit ki tudd Ali. Riwaaya bi nii lay waxe: innama anta wa asxaabika ya Ali ashbaahil xamiir. Bi mu gisee lii rek mu jël ko indi, mu ni xool leen chia yi ni ñuy waxee ahlal bayt, xool leen chia yi, xool leen riwaaya bi Imaam Ali, xool leen ni ñu leen méngale ak mbaam, ndax innama anta wa asxaabika ya Ali ashbaahil xamiiri. Bi mu gis foofu mu foog ne Imaam Ali Ali bi mu gis foofu mu foog ne imam Ali moo nekk noonu. Li tax mu daanu ci li réer la rek, ñàkk xam, wax li mu xamul, wallahi moo ko daaneel foofu. Te aussi bugg gis lu ayib, bugg gis li muy ayibal imam Ali, moo tax su gisee dara lu mu yaakaar ne lii ayiba la yu dem ci imam Ali, du am saga sax, du am sago pour gëstu wala pour xool bu baax, déedéet. Loolu kay su ko gisee rek day for indi pour bëgg a wax ci imam Ali lu ñaaw, mu bëgg askanele ko ci ñeneen. Riwaaya boobu bi mu ko indee mu bëgg askanele ko ci ahlal bayt, ñu ne chia yi ñoo wax lii ahlal bayt, te ab reer la rek. Su dul woon reer kay soo gisee imam Muusa al Kaazim muy wax ne innama anta, innama anta, même anta bi nekk foofu du tax mu xam innama anta yaa Ali. Même riwaaya bi bi mu ko indee mu foog ne yaa Ali bi mu gis foofu noonu imam Ali moo nekk noonu. Bi ñu ko laajaatee mu ne yow riwaaya bi lan nga ci bëgg a wax? Mu waxaat lu gën a garaaf, mu ne xoolal imam bi fii asxaab kii imam Sadiq ak àndandooram la méngale ak mbaam. Mu wax lii moom ci boppam, te lii nekkul sax imam, turu imam Sadiq nekkul foofu sax, mais moom moo wax lii. Lii yépp dee wane ne moom xamul dara ci lii, wallahi des for rek day indi. Bi mu waxee loolu ñu woon ko Ali bi nga gis foofu, bul foog ne fépp foo gis Ali rek imam Ali. Kii Ali moom moo nattali wax ji sax, kii Ali bun Abi Hamza la, kii bokkul ci aimma, bokkul ci ahlal bayt. Ali bi nga gis foofu innama anta wa asxaabika ya Ali asbaahil xamiiri. Ali bi imam bi di waxee foofu wax ji nii, kii Ali bun Abi Hamza la tudd, moom moo nekk noonu. Lii moom moo ko indi. Lan moo tax mu indee ko ni? Ñàkk xam. Benn la mu nekk ñàkk xam, fekk xamul dara ci li, wala moom day tey di wax lu dul dëgg. Ñaar yépp musiba. Kon moo tax ma wax ne ku xamul, koo xam ne nii la ñàkkee xam téere chia yi, naka la ñuy waxee dafa ñuy ñëw pour jàngal nit ñi li nekk ci téere chia yi. Koo xam ne fii la toll ci téere chia yi, chaque jour, chaque jour li muy wax rek da ngay xam ne kii li muy wax xamul ci dara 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 dara, wallahi. Lii nii li ñuy wax fii matul sax une semaine. Am na ñu nekk fii ci groupe bi ñu bari fekk nañu lii, fekk nañu bi muy indi li moom Touré. Kon lii mooy wane ne li ñuy wax ne silsila bi lii moo ko tax a jóg, loolu moom ma xanaa wax nit moom mun na wax lu ko neex, mais noonu laa ko gisee. Nit mun na wax lu ko neex, am na ci droit, mais am na ci droit. Waaye ni nit balaa ngay jàngale dara nga jàng ko yow, balaa ngay nekk di xamal nit ñi nga xam ko yow. Et su fekkee yow jàngu xamu, soo bëggee wax ne da ngay xamal nit ñi, lan nga leen di xamal? Nii rek da ngay sos rek chaque jour, da ngay ñëw di sosal nit ñi rek, da ngay ñëw di sosal nit ñi rek. Kon lii moo tax ñu wax ne silsila bi li ko tax jóg kay mooy dugal noonu ak mbañeel diggante jullit ñi. Loolu moo tax silsila bi jóg. Waaye alhamdulillah nit ñi comprendre nañu ko ba baax a baax a baax a baax. Moo tax échec rek moo nekk ci kanam incha allah. Waaye léegi ñu ñëw ci point bi mu nekkoon di wax démb, mooy li jëm ci ginnaaw bi imaam waxee wala daalliin, wala ginnaaw bi ñu jàngee ba ñu ñëw wala daalliin, ndax dañu war a wax amin wala waruñoo ko wax. Loolu la doon waxtaan démb. Mais bi mu waxee loolu ba pare day indi ñaari riwaaya ci ahlu sunna pour bugg a wane nit ñi ahlu sunna lii la ñuy wax. Loolu moom jaru ko woon sax, ndax ñëpp ko xam. Lii mooy rek li ma doon wax. Moom day fekk bu bunt bu ubbeegul, yaani bu ubbeeku ba mu yaatu, mu indi martam mu bugg ko tëj. Loolu mooy mazahib ahlu sunna, loolu lañu wax ñoom, même su fekkee am na wute, waaye ñoom dañu ànd ak su almaami waxee wala daalliin dañu war a wax amin. Su fekkoon loolu nga waxoon nga yam fa, kenn du wax dara, ndax amul benn werante. Waaye moom dafa wax loolu ba pare mu bugg a wax ne day wane nit ñi même ci siya Ñoom loolu la ñuy wax. Moom mu bëgg wax ne même ci chia imam bi dafa wax ne su almaami, yaani imam bi su waxee wala dallin nañ wax amin. Fan la bëgg a sukkandikoo foofu? Mu dem ci benn téere muy wasailu chia, mu indi foofu benn riwaaya, mu ne ci riwaaya boobu. Même lii képp ku ko xool rek day xam ne lii ñàkk a maandu la wala ñàkk a xam-xam mooy tax nit di def nii. Même riwaaya bi mu indi foofu, soo xoolee ci safa bi mu indi woon mu jëf ci tere, da ngay xool riwaaya bu njëkk ba day wax ne duñu wax amin, riwaaya bu mujj ba dañuy wax ne amin kenn du ko wax. Riwaaya bu nekk ci diggante bi boobu la indi bugg istidlaal ci loolu. Loolu mooy lan? Gannaaw loolu yépp léegi nañu dem ci téere boobu wasailu chia, ñu xool est-ce que moom li mu wax loolu moo am wala leneen moo am. Su ñu demee ci téere boobu ñu xool riwaaya bi mu indi woon fan la ñëw, ci ban baabu. Riwaaya boobu def ñëw ci baabu adami jawaazi taamini fi axiri alhamdi wa istihbaabi qawli almamuumi wa gayrihi alhamdulillahi rabbil alamin. Kii lii la doon jàngal. Baabu bi lan la doon jàngal ci baabu bi? Adami jawaazi taamin. Ginnaaw bi imaam waxe wala daalliin, wax amin daganul, loolu la doon jàngal. Lii mooy mazhab chia. Kii lii la doon jàngal. Naka nga ñëwee ci ki def baabam, mu def baabu bii, baabu lii laay jàngal ci baabu bi mooy wax amin daganul, nga bëgg jël foofu benn riwaaya, nga bëgg istidlaaloo ci riwaaya boobu, nga ne ñoom wax nañu gannaaw bi imaam waxee wala daalliin nañu wax amin. Lii mooy lan? Ñàkk a xam wala ñàkk a maandu? Baabu bi lii la, baabu bi dafa doon jàngal li ngay bëgg a saxal. Baabu bi lii la doon dakk, baabu bi loolu la doon dakk. Moo tax ñu indi riwaaya yi ñëw ci baabu bi yépp. Juróom benn riwaaya moo ñëw ci baabu boobu. Juróom benn riwaaya moo ñëw ci baabu bi mu indi waxam bii pour bëgg istidlaaloo ci loolu ci foofu. Moom riwaaya bu riwaaya cinquième riwaaya bi mu bàyyi benn mu bàyyi riwaaya 1, 2, 3, 4 ba 5, ba cinquième riwaaya bi. Ginnaaw cinquième riwaaya bi, sixième bi aussi mu ngi foofu. Six riwaaya moo ñëw ci baabu boobu. Riwaaya bu njëkk ba, soo gisee imam bi an Abi Abdillahi alayhi salaam, imam bi qaal, imam bi moo wax ne ida kunta xalfa imamin, soo nekkee ginnaaw imam, ay fa qara alhamd, imam bi mu jàngee fatiha, ay wa fariga min qiraatiha, gannaaw bi mu jeexalee li muy jàng, fa qul, waxal yow anta, fa qul anta, waxal yow alhamdulillahi rabbil alamin, waxal alhamdulillahi rabbil alamin, wala taqul amin, bul wax amin. Lii nan moo ko gën a leer? Bii mooy bu njëkk bi, bii mooy riwaaya bu njëkk bi. Riwaaya bi ci topp foofu nga fekkee an Muawiya bun Wahb qaala qultu li abi abdillahi alayhi salaam aqulu amin ida qaala al imamu gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, qaala huwa alyahudu wannasara wa lam yujib fi hada. Boobu mooy ñaareelu riwaaya bi. Ñetteel bi boobu aussi lan nga fay fekk? Kii an Muhammadu Alxalbi qaala sa'altu aba abdillahi alayhi salaam aqulu ida farigta, yani ida farigta min fatihati alkitaabi amin, qaala laa. Imam bi nee ko déedéet, bul wax amin. Bii mooy ñetteel bi. Xool leen ñeenteel bi, ngeen ñëw ba juróomeel bi. Juróomeel bi lan la imam bi doon wax loolu? Même borom téere bi indi riwaaya bi moom wax na lu tax mu indi fii riwaaya bi. Moom borom téere bi wax na lu tax mu indi riwaaya bi. Xanaa du borom téere bi moo la indi riwaaya bi ba nga mën a gis ko? Moom wax na lu tax mu indi riwaaya bi fii. Mu ni lii ci tiqiya, yaani ci tiqiya lañu koy xamlu. Li tax imaam bi nee ko waxal amiin, nga wax ko ci suufe, ci baatu bu suufe, li tax imaam bi wax ko loolu taqiya. Ndax soo xoolee fii muy waxe Riwaaya boobu bi ngi indi woon, soo xoolee li muy waxee foofu, sa'alta aba abdillahi alayhi salaam an qawli nnaasi, an qawli nnaasi, xoolal foofu, an qawli nnaasi fi salaati jamaa hiina yaqra'a fatihata alkitab amin, qaala ma ahsanaha waxfid assawta biha. Riwaaya bi am ñëw na ci téere yi fi mu yi mu gën a leer. Bi mu laajee imam bi, imam bi da koo tontu yu leer. Gannaaw loolu imam bi feeñ, yaani mu feeñal imam bi kii dafa nekk, dafa ànd ak nit ñoo xam ne mu xaalifiina la, ñooñu dañuy wax amin, te moom dafa ragal su waxuwul amin. Moo tax imam bi jox ko fatawa boobu pour yaxtib, yaani mu xamlu ko ci taqiya. Moo tax même borom téere bi bi mu indi riwaaya bi loolu la wax. Lu tax nga bëgg a indi riwaaya bi pour istidlaale ko, nga bàyyi waxu borom téere bi, nga bàyyi foofu riwaaya yi indi yépp di jàngal ci baabu boobu? Li mooy lan? Waaw, riwaaya bi borom téere bi bi mu koy indee dafa ko leeral ba mu leer nañ. Bi muy indee riwaaya bi dafa leeral ba mu leer nañ li tax mu indi riwaaya bi ak riwaaya bi fan lay waxee. Moom moo ko leeral, borom téere bi, borom wasailu chia. Même ci baabu bii rek jeexal na wax bi. Su fekkoon nit ko maandu la, du def ni nga def ni. Su fekkoon su dul woon kay nit koy dem di def xiyaana ilmi, wallahi du defee ni. Moom bi mu indee riwaaya bi ba pare, mu wax ko ba pare, moom moo wax ne aqulu, yaani xamluhu alcheikh wa gayrihi ala taqiya li ijmaai taifati ala tarki al amali bihi. Lan moo gën a leer lii? Ki indi riwaaya bii nii ci téere ba nga mun a gis riwaaya bii nii, moom gannaaw bi mu indi riwaaya bi ci baabu bii nii, gannaaw bi mu indi riwaaya bi, moom moo wax riwaaya bi ci lan lay wax: xamluhu ala taqiya li ijmaai taifati ala tarki al amali bihi. Gisoo li xana li ijmaai taifati ala tarki al amali bihi, li yépp gisoo ko, da ngay istidlaalu ci riwaaya bi. Gannaaw bi ban riwaaya moo ci topp? Riwaaya sixième bi. Même boobu, est-ce que dangaa gis imam bi dafa digal nañu wax amin wala dafa wax ne nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin? Juróom benn riwaaya moo nekk ni. Juróomi riwaaya yépp dañuy wax ne imam bi dafa tere kuy wax amin. Nga gis ko. Benn riwaaya la ci ñëw, imam bi da koo digal na ko wax loolu. Borom téere bi indi riwaaya bi wax na illa bi li tax imam bi digal ko, xamluhu ala taqiya, ndax dafa xam kooku dafa ànd ak ñi koy def, te ñi koy def noolu munuñu nangul nit koo xam ne mu def lu àndul ak ni ñu def. Fépp foo déggee taqiya rek foofu lay dugg. Li ngay def nii dafa mel ni rek nit koo xam ne dafa nekkul jullit, mun nañu ko waxee loolu, wala dafa gëmul alquran, nekkul jullit, mu ñëw ci jullit ñi, mu ne leen Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne innama harrama alaykum almaytata waddama wa laxma alxinziri wa ma uhilla li gayrillahi wa ma uhilla bihi li gayrillahi. Mu ñëw ba fii mu ne Yàlla moo wax ne lii dafa xaraam, lii ak lii ak lii ak lii ak lii, Yàlla moo ko wax. Loolu mooy hukmu bi. Mais hukmu bi bu mu pare, istisna bi ñëw, ay fa man idturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Lii istisna la. Comme noonu suñu la waxee lii tuqiya la wala lii masala bi xamluhu ala taqiya, istisna, loolu du hukmu. Hukmu bi passé na. Hukmu bi duñu wax amin, loolu mooy hukmu bi. Suñu la waxee waxal amin, waxal amin bi ñu wax fii, loolu istisna la. Comme ni Yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran aaya bi ñu wax ni, wala yeneen aaya yi, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziri wa ma uhilla li gayrillahi bihi wal munxaniqatu. Fi Yàlla waxee loolu rek ba mu wax lii fisqa la. Waaye soo toppee wax bi fu muy jeexee day indi istisna bi, fa man idturra day ñëw ci kanam. Lor boobu mooy lor buy tax lii dafa xaraam ba pare ñu daganal nit ñi. Ndax lan? Ndax lor. Soo gisee imaam bi ki muy wax fii na wax amin, lor bi moo tax mu wax le lii dañu koy xamlu ci taqiya.
Loolu moo nekk noonu. Lii masala istisnaa yi la. Naka la nit ku xam dara ñëw di jël masala boo xam ne istisnaa la, mu bëgg a def masala boobu hukmu, te hukmu bi ñëw na ba pare, ñu doog a indi masala istisnaa bi. Noonu la mel rek. Ku ñëw ci bëgg a wedde ko alqur'ana wala bëgg a wax jullit ñi Yàlla moo wax lii dafa xaraam, dafa xaraam, wala mu ñëw mu gis fa man iturra gayra baaxin wala adin fala isma alayhi, mu bëgg sukkandiku ci loolu, mu ne Yàlla bi dafa wax ne lii fala isma alayhi, li Yàlla tere lii yépp, mu bëgg sukkandiku ci loolu, mu ne Yàlla moo wax ne fa man iturra gayra baaxin wala adin, mu jël fala isma alayhi bu nekk foofu, mu jël fala isma alayhi, mu ne Yàlla moo digal nañu lekk lii, muy li mu xaraamal woon, hurrimata alaykumul maytatu wala innama harrama alaykumul maytatu. Nii rek la mel. Ni nga def ni comme nit ñëw ca Qur'aana def ko noonu moo nuroo, ndaxte Qur'aana fi Yàlla waxee innama harrama alaykumul maytatu, hukmu bi mu ngi noonu, li Yàlla dafa ko tere, dafa ko xaraamal ci ñun jullit ñi. Hurrimata alaykumul maytatu, Yàlla dafa xaraamal lii ñun, lii mooy hukmu bi. Mu lim nag lii dafa xaraam, lii dafa xaraam, lii dafa xaraam, lii dafa xaraam, ba pare nag mu indi istisna. Li Yàlla wax dafa xaraam yépp, su fekkee nit kii lor jàpp na, daganal nañu kooku. Li tax mu ñu daganal ko ndax lor bi, loolu istisna la, loolu du hukmu. Même masala bii bi nga indi fii, bii masala istisna yi la moo nekk nii. Moo tax mu wax moom borom téere bi, moom ci boppam moo wax ne lii xamluhu ala taqiya, tuqiya moo tax ñu wax nañu wax na kooku wax amin. Nekkul ne masala moo ne, nekkul ne hukmu bi loolu la, hukmu bi mu ngi foofu. Yeneen riwaaye yii li ñuy wax yépp loolu mooy hukmu bi, lii mooy hukmu tasfiya, lii mooy hukmu bi, lii masala istisna yi la. Fépp foo dégg ñu wax la lii nañu ko def ngir tuqiya wala ngir taqiya, nañu ko def loolu min baabi fa man yataturra. Fépp foo dégg loolu rek min baabi fa man yataturra bi ñëw ci Qur'an. Fépp fu ñu waxee defal nii ngir tuqiya, xamal ne du loolu mooy hukmu bi, hukmu bi du loolu, loolu istisna yi la. Naka la nit jëlee loo xam ne istisna yi la mu bëgg ko def hukmu? Loolu mooy ñàkk a xam vraiment. Waaye ñeem fii rek, xam naa ni xaw nañu guddal tuuti, bëgguñu woon guddal wallahi, mais mbir mi dafa xaw a doy waar, moo tax xaw nañu guddal tuuti, waaye ñu yem fii rek. Maa ngi nuyu yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ba léegi rek wolof bi na ngeen comprendre rek, ndax ñun mënuñu wax ci wolof quoi. Su fekkoon pulaar moom mun nañu def benn audio ñu wax ci ñu leer.